Niñ koy amale at mu jot ci weeru koor wi ngir jàppale ñenn ci doomu aadama yi ci seeni ndogu, tax na nag daayira Muxaddamatul Xidma di amal liggéey bu am solo fii ci jumaay ju mag ji di Touba. Serigne Abdoulaye Diop di kenn ci ñi nga xam ne nii ñooy taxaw liggéey bu am solo boobu, moo ñu koy leeral.
Liggéey bi nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma di def ci koor gi ci biir jumaay Touba, liggéey la bu rëy boo xamante ni mbooloo moo takkoo takkoo takku moom lañ fi dalal, muy ci waxtaan yi ak ci ndogu yi. Loolu nag xam nañ ne dafa laaj organisation, tax na mu amoon ay commission yoo xam ne dafa saxoon ci biir daayira bi. Ñoom itam nga xam ne lu mat 511 personnes ñoo ciy liggéey ci biir koor gi, nga xam ne 9 heures ci suba la ñuy tàmbali ba 23 heures.
Bët bu set lu ëpp 4000 doomu aadama di ñëw fii ci Touba ngir dog seen koor ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma, tax na nag lañ cay def ci ay koppar takku lool.
Biñ koy tàmbali, année bi ñu ko njëkk a def 2005, boobu budget weer wi yëpp matul woon sax 1 million 900 et quelques mille la woon. Waaye daaw ñu ngi ci 59 millions et quelques. 50 millions yi tegal juróom-ñeent daaw ñu ngi ci woon. Xam nañ ne kon ren danañ jéggi foofu, ndax fii may waxee yow rek bis bu set 1 275 000 danañ ko financé ci jour bi. Loolu nag xam nga ne boo ko xoolee te fonctionnement yi xëy na ñëwagut, fonctionnement yi jëm ci yeneen wàll, yeneen commission yi ci des, kon da ngay xam ne bu koor gi jeexee mën naa yokk foofu.
Koppar yi nag mun sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne bàyyeekoo na ci ñi koy saytu, bàyyeekoowul fenn fudul ci mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke jiitoo.
Daayira Muxaddamatul Xidma liggéeyu koor gi daf ko séparé ak keesu boppam gi nga xam ne ay membre am ci la ñuy cotiser def. Déedéet, lii mbir la moo xamante ni mbirum social la boo xam ne bu koor gi jotee dañuy bëgg taalib bi yëpp dugal ci seen loxo. Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante ni mooy kilifa yoon wi moo ci njëkk a tabbal loxo. Noonu la ko njabootu Serigne Touba gépp di defee, waaye itam noonu la ko jëmmi membre daayira Muxaddamatul Xidma ñoom dañuy participer. Waaye itam taalibe yi nekk ci biir réew mi, moo xam ay opérateur économique lañ, ñii ay ouvrier lañ, ay boulanger, ay ñoom ñëpp dañuy participer ba ci diaspora bi. Ndax li ma la ko waxee rek, barab la boo xamante ni ñoo murid yëpp ñoo ko bokk, te bëgg nañ lu ñu fi def murid yëpp di ci dugal seenu ñàkk.
Di ab liggéey bu am solo boo xam ne ni daayira Muxaddamatul Xidma mu ngi ko tàmbali woon 2005 ak léegi, gannaaw bi ñu ci jotee ndigalal Serigne Touba Cheikh Salih Mbacké. Loolu nag nekk jëf ju am solo joo xam ne nii bërëb yu bari ci biir réew ba bitim réew roy na leen ci ngir jëmale ko kanam. Nag tax na daayira Muxaddamatul Xidma di soññ ak a woo mbooleem mbokki jullit yi nga xam ne ni liggéeyal suñu borom rek moo leen ñor, rawatina nag ci jamonoy weeru koor wu tedd wile.